Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, di ñaan sunu Boroom Yàlla nu Yàlla boole ca kër, di fàttali sunu bopp ñu teg sunu tànk fa nu ko Yàlla tegloo, te mooy at taqwallah, tey moytu fépp fu mu ne bu nu fa jublu ba dafa teg sunu tànk. Te kenn ku ne ci nun di xool la ca kanam, di seet lu mu cay dawal, lu mu fay fekk ëllëg, ndax kat liñ yor mu néew mu bari ci nett lay mujj. Benn mu tàggoo ak nun fekk ni ngi dund, wala nu dem bàyyi ko fi. Kon nañuy seet bu baax fa ñuy jëm. Moom la suñu Borom di wax ne: yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gadin wattaqu llaha inna Allaha xabirun bima taamaluun. Ci am-am boobu mu néew mu bari nag, ci la Yàlla ne: ana kuy lebal Yàlla mu fulal la ko ëllëg loo xam ne day rawum xel, ndax lu dugg ci loxoom jàppewu ko ak maandu ci ne daf la ko war a delloo mu toll na mu toll woon, waaye dafa war a gën a sakkan, ndax mooy koo xam ne boo ko dénkee ci nga tàmbalee sakkan la, mooy koo xam ne moom rek day dénk mu tàmbalee sakkan di wéy. Laaj boobu nag ku ne war naa fexe ba tontu sax ne man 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 za allazi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'afan kasira. Mu mel ne tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci joxe. Joxe nag ci lislaam kër asaka la dëkk, kër asaka. Waaye ci biir kër asaka googu dañ cay dugg ci benn néeg bu tudd saraxe. Asaka ci alal lay laaj wàllam, amul soxla ci waa ji, ci alal ji la am soxla. Waaye saraxe nag nit ak moom alalam gannaaw bu mu joxee asaka ba noppi. Saraxe moomu nag li ci sunu Borom digee raw nam xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi Yàlla di wax ak nit ñi naan leen joxe leen ci seen coobare, wax ko waxaat ko waxaat ko, xam na li ne ci alal ak buy tàggoo boroom rawatina ca te fekk mi ngi dund. Daa metti ci bakkan ku ko nar a def, faw mu xañ bakkanam, tàggat ko ba mu nangu, mu tàggat bànneexam ba mu nangu, mu soog a mën a joxe. Sunu Boroom digg ca yool yu mag yoo xam ne saa bu tàllalee rek tàmbali naa dolli ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy xeemeem loo nit ñi saraxee, dafa wax ne nit ki saa bu saraxee loo xam ne lu mu soxla la, waxuñu saraxe loo xam ne day lëj la ci kër gi rek wala muy dolli say bagage kese kese nga xam ne soxlaatu ko. Suñu la nee na woon lu amul njariñ fa mu jógee du jariñ dara fa mu jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu nit ki saraxee loo xam ne lu mu soxla woon la, amaloon na ko njariñ, Yàlla koy nangu ci loxol boppam. Bu ma kenn laaj nag loxob Yàlla nu muy mel, Yonent bee ko waxee noonu, ma nettali ko. Nee na su boobaa daf koy denc foo xam ne fii day mel ni kuy yafal nii ngeen di yafale seeni mool fas wu ndaw woo xonc, doo bëgg mu xiif, doo bëgg mu mar. Nee na noonu lay def sarax boobee, saraxu waa joojee. Dal ne nit ki itam bu saraxee rawati lu mel ni ab tib kol kol joxe, Yàlla daf ko koy tegal foo xam ne day dolli ko di màgg di màgg na dugub ja di màgge ba muy toll ak doj wu gudd wu ñuy seen fu toll fu waay toll di ko seen. Dal ne ay wagi da leen saraxe ko. Inna al abda ida tasaddaqa bi tayyibin taqabbalahu llahu minhu wa axadaha bi yaminihi wa rabaha kama yurabbi ahadukum muhrahu wa inna arrajula la yatasaddaqu billuqmati fa tarbu fi yadi llahi xatta takuna mithlu ljabal fa tasaddaqu. Dal ne sarax nag du jeexal alal, waaye sarax day far ñaawtee fii nit ki def te yëgu ko woon, jotu koo tuub, ñàkk gaa tuub mooy yëgu ko.
Na muy faye ak a far ñaawteefe ni sawara wuy tàkk nga sotti ca ndox, ne ko ndox may def lay def ay rëcc rëcc yu nit yëgut. Dal ne sarax moom ku ko gën a bari le, bis bu Yàlla wootee te atteegul, ñépp ne dang ci naaj wi mu tàng jër, yenn yuur yi dem bay xet ndax tàngooru metti. Loolu ci màndarga bis penc la. Nee na su boobaa saraxam boobee mooy soppaliku ker gu muy kerloo, taxaw tiim ko. Te kat lu la sutut du la may ker. Xeeti saraxe nag lu bari la. Nit dana ko def te xamul ne daa saraxe. Xanaa xamu leen ne ku dox ba yàgg mu xiif, yëgub xiif ci yaramam, dugg ci fast food wala fu ñuy jaay lekk, jënd di lekk di dem, nee na du suural biiram yam ca kepp, du feesal biiram yam ca, waaye Yàlla daf ko ci bindal yoolub saraxe. Ndax lan? Kii ne moom duutu lekk, duutu naan ba faatu ca xaru. Waaye ku jëmbat garab moom am ker, waxaale wuñ ko, rawati nag muy garab goo xam ne day am ay doom yu ñuy jëfandikoo, rawati nag koo xam ne daa ji ab tool, léeg-léeg nit jaar ca, rawati na jamono ji ñu toll, ne saxeet ca call ya wala tar ya ay gooñ di yéey di dem. Loolu baykat bañu ko. La muy bañ kay mooy teg sab sareet, lal sag sendal di ca def fas yéene yóbbu. Waaye bañut ku ne saxeet ak gooñ ca taraba wala call ba di yéey di dem. Nee na loolee bu ko waaj a yége, bu ko yëgul, lépp sarax la bu ko Yàlla defay ëllëg. Sakkantuma njanaaw yi nga xam ne xamuñ ku moom ak ku moomut, di cof di dem, wala baahima bu fa romb ne cappit sàq me dem. Loolu lépp dara du fa neen fa suñu Borom. Yonent bi ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci koo xam ne sax daa teg alalam, nit yàkkamti wërsëgam ñëw fab ko te kenn joxu ko ko, su ko muñee Yàlla daf ko koy bindal yoolub sarax. Sëñ bu mag bi fekk na nit ci ab néeg ci romb jaan yuñ teg ay ngisey xaalis, kooka ne cap di fab di def ci ay jibaam ba xelam dal. Sëriñ bi ne ci ginnaawam làqutoo permis, mu ne tëll yam ci moom. Sëriñ bi ne ko daa am fa la am loo fa doon def? Mu bëgg a yulli jiba ja dale ko fa. Mu ne ko lu mu? Mu ne ko benn benn yu ma fa gisoon doon ko maasale. Mu ne ko ma seet, mu génne ko muy xaalis. Mu ne ko jëlal sa wërsëga, da nga ko yàkkante rek, waaye boo ko laajoon ñu jox la. Kon nit ki lu ñu ko sàcc, bu ko muñee, Yàlla yoolub sarax la koy bindal. Waaye lebal ma ab junni ba waxtu sàngam, bu la dee fay bu la dul fay lépp, yow saraxa nga ba noppi. Bu dellu si waatee nga am ñaar, jotal nga sa alal, waaye am nga yoolub saraxa it, ndax kooku soxla na ko bu jamono ba nga koy leb. Sakkantuma nag koo xam ne da yalwaan, nga xam ne moom xam na xel, xam nga xel naa ngir Yàlla. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ëllëg nit ki dana peese ba war a feesal, Yàlla ne ko diw, bari la nga de, waaye nag danaa la yedd, xiif naa ba tàyyi te joxuma ma lekk. Mu ne ko yow nu ma lay joxe nga lekk te wa anta rabbul alamin? Mu ne ko gis nga ba tàyyi ku ñëw ne la awma lu ma lekk, nga tànqam lu mu jàll. Diw rafle naa ba tàyyi te woddoo ma. Mu ne ko nu ma lay wodde wa anta rabbul alamin? Mu ne ko nit ñëw na ba tàyyi ne la awma lu ma sol, nga denc ba giijal, nga ne ko xanaa boo fi jaaraatee. Kon boog Yàlla daraam du neen. Jëlale naa koo xam ne dafa luye ak dex ci ay jamono daana am teenub jàmbur boo xam ne ku root fay. Mu ne ko loo ma koy luyee fan yii? Mu ne ko nangam. Mu fay ko ko, nit ñee root ngir Yàlla. Xanaa loolu kon gas ab forage dana ca bokk ci suñ jamono, nit ñi naan ngir Yàlla. Xanaa dana ca bokk xëccal nit ñi ay tewoo te soxla nañ ndox. Xanaa dana ca bokk Barab sàngam amul ndox, nga mën a luyee ab citerne dem rootal leen, da cay dugg. Waaye ku tabax jàkka itam noona, waaye ku bindu kaamil bàyyi fi ñu di ko jàng itam noona, wala mënta bind kaamil, mu gis ko bindu kaamil bëgg ko móolal, mu móolal ko ngir Yàlla, kaamil bi tasaa, kaamil bi gën a yaatu. Nee na yii ma tudd yépp ak yii ma tudd, kenn ku ci nekk bu cee jariñu, fekk ki ko defoon faatu na, ab yoolam da ko fay fekk. Waaye nag bokk yi, saraxe kañ la gën? Mooy bu nit ki ne càcc, dara jotu ko ci aw yaramam. Ndax kooku bu saraxee danañ xam ne jël na ci alal ji, te nit dafa ragal ñàkk joxe. Ku ne xam na ne nit ñi ci xam kañ lañu fi bàyyi ko, néew ma amut, waaye ñi ko xam bëriwuñ bokk, bëriwuñ. Te Yàlla moo ne woon: "Wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Kenn xamut fu muy faatoo, kon kenn xamut kañ lay faatu. Kon ku jël alal joxe te fekk dara jotu ko, xam nañ ne joxe na lu mu soxla. La tax mu soxla ko mooy doon na ko wut te xamut kañ la fiy jóge, moo tax muy bis muy xëy di wuti di ca dolli. Kon ku joxe te fekk mi ngi wér, saraxe moo gën fuuf néeg ba ca gën sa ci guy mu tiit. Am na ñoo xam ne saa bu ñu wéradee ba wéradee ba wéradi, dañuy daal di woote rek, def li ñuy wax summiku. Bu dee oto yu bari, ñu yónneel ma diw benn, diw di sant, te fekk daa bëgg a jotu dong jotu, defe ne su joxee lim am lépp dundaat. Tàmbale jël mbubbam yooyee, kenn ku ne mu yutal ma ko ndobino, tàmbale jël peeri dàll ya, tàmbalee lem sax ay enveloppe, yital ma diw ak waa jàkka sàngam ak waa jumaa sàngam. Waaye nag bokk, Yàlla kenn mënu koo nax. Wala boog mu far maye ci alalam loo xam ne jubluwu ca dara lu may xañ ña koy doon bu ëllëgee rek, iñaane leen ko, siide la, siide leen ko lay wax, siide leen ko. Maye oto ya te fekk amatul yaakaar ci boppam. Mën naa maye sax kër gu baax wala, wala, wala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu bu dee saraxe it gënut ci sarax. Saraxe mooy koo xam ne dara jotu ko, mi ngi ne cocc di dem di dikk, yëkkati oto dama joxal ma diw, te fekk mën na ko, yëkkati ab ndobinu yetal ma diw, yëkkati dàll yetal ma diw, yëkkati nangam yóbbul ma ca jàkka ja wala ca jumaa ja wala ca daara ja. Waaye nee na bu leen nekk ba cëgg de sa ci guy di noyyi noyyi yu mujj naan joxal ma lii diw, joxal ma laa diw. Loolu moom mën naa jëriñ diw, waaye moom mii amatul yaakaar. Su ko dee jariñ it, kee wér na cocc moo koy ëppale lu muy jariñ. Kon boog lañ ca dégg rek mooy daw ca ba ngay ami xel, daw ca ba ngay ami tànk, daw ca ba ngay ami tànk. Lu baax looy def lu nekk, fekk ne na fekk yaa ngi ak sa sago. Bi may lim léegi ba ne ku xiif dugg ci fenn jënd fa lu mu lekk, dana ca am yoolub sarax. Noonu itam lay demee ci ñi nga xam ne dañoo yor ay kër di joxe, bis bu set ñu joxe, ñu togg, defar ndékki, añ, reer. Loola kollu ya dana ca feesaale, waaye moom it Yàlla du ko neenal, da ko ca bindal ab yool. Moo tax daanañ tàmmal bu jëkk teel a yanu dara, loolu la sa mag ñu jublu woon. Waaye it bokk yi, saraxe boobu li muy baax baax, nëbbu ko moo ci gën. Nëbbu ko ndax lan? Moytu ca njistal ak suturaal it ka ngay jox, suturaal ka ngay jox, mu bañ a xam ne nit ñi bañ a gis ne diw moom bis bu set dañ koy jox, ak it moytu ca njistal. Waaye am na ñooñ dañuy bàyyi ba nit ñi ne ñëpp teew, soo nee diw agsi na, mu tàllal la aw kayit wu mag woo xam ne boo wéetoon ak moom du la tàllal sax paset, danaan taf taf poos yi ne ah, xanaa boo fi jaaraate wala bu ëllëgee. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Waaye waroom xam-xam yi wax nañ, sëñ mag bind na ci Masaalikul Jinaan ne lu waay di def ci lu baax, su ko wóoree ne moom du ca mas a njistal, na ko fësal ndax ñeneen mën ko caa roy. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ba tey di leeral lenn ci aayaat yi may bëgg a wax ci ne Ku def lam war a def ba noppi, mooy alalam asaka génn na ca ba noppi. Te dana léegi asaka gàlluñu ko waaji, waaye alal ji lañ ko gàll. Su noppee, Yàlla wax na ak moom. Loolu la doon leeral. Lii saraxe la. Lenn li am na yu ci des yépp bari na ay tur, dañ koy tànn tey. Buntub saraxe am na fu suñu Borom di wax ne: yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard. Waaye am na fu muy wax ne: wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum almawtu fa yaqulu rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaq. La ko jiitu mooy: yaa ayyuha allazina amanu la tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasiruun. Yéen jullit yi, bu leen alku fekk mi ngi jaare ci seen alal ak seenu njaboot. Ku ko def perte na fii, bu ëllëgee day perte. Bi ngeen koy man, anfiqu mimma razaqnaakum, dee leen fab ci li leen Yàlla wërsëgal, ngeen doon ko wutandoo ki seeni moroom, ngeen am ca lu seeni moroom amut, di ca joxe balaa dee nuyoo seen kër, ngeen naan tee nga maa may bu ngoonee wala bu subaa. Lawlaa axartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akun min as-saalihin. Daf ko tëje ne: walan yuaxir allahu nafsan ida jaa ajaluha. Lan yuaxir allahu nafsan, Yàlla du may kenn ku ab digam agsi feeg ngoon wala fekk suba. Bi ma jëkk jàng léegi mooy dee leen joxe ci li ngeen am ci seen teyu bakkan, muy alal wala sax mbay. Am na boo xam ne nag moom mu bu yépp a metti, waaye boobaa ca raw, boobaa ca raw. Yaa ayyuha allazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun laa bay'un fihi wala xullatun wala shafaa. Dee leen joxe ci li ngeen am, mu néew mu bari, balaa bisa agsi boo xam ne bii amul jaay, amul jënd, amul xàcc, amul waxaale, amut it koo xam ne danga koy wutali mu na bëgg laa xàmmee ba di la taxaw, déedéet. Kon boog gannaaw demaguñ te dégg nañ ko, ku ne na seet fam tollool ak ñam tollool. Fam tollool mooy kenn ku ne am na lu mu néew néew ku ko yaakaar ci may aal ma foofu nangam wala dimbali ma ci nangam. Te su boobaa su ko joxee, moo xam da ko leble wala da ko joxe noonu te Yàlla tax, suñu Borom subhanahu wa taala, yonent bi nee na daf ko koy bindal yorub saraxe. Kon boog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalu suñu Borom jàngale na nit ki moytu nay ak bëgge, nay ak bëgge. Ñii ku leen topp dootoo yor dara, da nga mel ni ñoom. Ñii ku leen topp nangam, ñii dañoo ñàkk jom. Am na fu muy wax ne: yaa ayyuha allazina amanu laa tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Joxe ba noppi ne dangaa ñàkk jom rek da, waaye soo defoon ne man. Nee na bu kenn def ci yéen, bu koy joxe bu ko càmmooy bi yëg, bu fekkee ndaw ji da koy joxe bu ko càmmooy yëg. Loolu nag yaatu na bokk yi. Da nga gis koo xam ne ñam yi ñu togg di ko joxe rek dañ koy filmer mu daj adduna bi. Bu dee saraxee de, du sarax sa gën ci sarax si, ndax da caa naw boppam, da caa yéem boppam, ñu ne moom rek moo ko man. Waaye danga gis tam kuy joxe ji, donte loolu du fàttali tey lu mel ne hadiya. Bu dee ak jur la, mu sol ko mbedd yi mu fees dell, mu naan: gis leen sama addiya ji. Bu dee ay saako, mu jal ko mu tiim ko, mu naan: gis ngeen sama addiya, di joxañ naan mënuma ko laal. Su dee ay kayiti xaalis, mu ne nangam la. Loola nag xawma ku ca am wàll, waaye Yàlla moom day toog di la bàyyeeg kookee ba xam dana la fay wala du la fay. Moom li ko gënal mooy looy def mu nga xam ko, moom xam na ko bu yàgg, waaye nga won ko ne ko maag yow rek ko yëg. Su boobaa dana yokk, dana barkeel te dana la amal njariñ. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.